Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp ci seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi nag ki jiite cellule bi, muy cellule Maka Daaru, di suñu frère Saxraan Fall. Su ma ko nuyoo nag, nuyu naa cellule bi yëpp, di wax ne ci turu section communale Pastef Grand Yoff, parce que normalement ki waroon jël kàddu bi mooy le coordonnateur, honorable député El Hadj Ababacar Tambédou. Yàlla def na bi ñuy ubbi jotaay bi fekkeewu ko, moo tax mooy prononcé wu ci turu section bi. Ñu ngi gërëm cellule bi ci seen taxawaay. Cellule bi dafa nekk cellule boo xam ne musul des ginnaaw ci lépp lu Pastef Grand Yoff di def, te jàpp naa ne bi ñu ko installé ba léegi, bu dee contribution la ci lépp lu ñu war a def ci koom-koom, duñ ci des ginnaaw. Bu dee engagement citoyen la woon pour défendre démocratie, cellule bi musul des ginnaaw. Bu dee contribution ci xam-xam la ak ci expertise pour ñu defar suñu Grand Yoff, cellule bi musu ci des ginnaaw. Donc ñu ngi gërëm képp kuy militant wala ngay militante yu affilié wu ci cellule bi. Bu loolu weesoo, ñuy nuyu kilifa yu fi teew, notamment honorable député madame John Fatou Ngom, di nuyu parrain bi ak marraine bi yëpp, ñu Awa Fall ak professeur Sidibé, di wax ni nag lu mel nii dafa am solo lool te Pastef war ko wéyal, parce que parti boo woowee sa bopp parti de rupture, du loo xam ne ci wax kase la wala nekk, mais dafa war a nekk loo xam ne jëf ji da koy mandargal. Loolu mooy cohérence, mooy li ngay wax ak li ngay jëf méngoo. Ñaareelu défi bi mooy constance, mooy li nga doon wax wala nga koy jëf daaw, doon ko jëf bërki démb, tey nga koy jëf, ren nga koy jëf. Loolu mooy constance. Loolu nag arab yi di ko wax sabaat, muy sax ci li nga nekk. Jàpp naa ni su dee am na fierté bi ma gën a am man en tant que militant de Pastef les Patriotes, membre du bureau politique national, mooy fierté wu gis ne presque at après bi ñu yegsee au pouvoir, li militants yi doon def à la base dans toutes les cellules, dans toutes les sections et dans toutes les coordinations ci animation politique et militante, ba léegi bu ñu ko yokkul wàññiwuñ ko. Loolu nag dafa nekk lu am solo, parce que dafa am projet bu ñu jaay sénégalais yi, te projet boobu ñu jaay sénégalais yi mënuñ ko doxal sans ñu compter ci sénégalais yi. Te mooy le premier ministre Ousmane Sonko lu mu doon wax ci livre am ne Sénégal soxlawul benn messie wala benn héros buy ñëw sauver askan wi. Lu mu soxla mooy benn masse critique de citoyens boo xam ne ñoom ñëpp xam nañ li leen war te ñu koy def di ko taxawee. Jàpp naa ne mars 2021, su fekkente ne rëcc nañu ci noot bi ñu nguur gi bëggoon noot, 3 at ñuy résister, c'est parce que askan wi moo musoon nekk suñu force, suñu moom lañu mus a compter. Kon tey bu ñu bëggee doxal réew mi aussi, ci askan wi nañuy compter waat. Kon sursaut patriotique boobu noonu nga xam ne moom la ñu yàgg a woote, nañu jàpp ne on a besoin toujours du peuple. Loolu nag ñun ñi ànd ak Pastef, lenn moo ñu ko mën a may. Bi ci jiitu mooy ni nga meloon ba doy askan wi, nga continuer di ko mel ci exemplarité, ba tax yaakaar bi ñu amoon ñoom ci yow du mus a tas. Ñaareel bi mooy ngay jouer ce rôle ci communiquer ak informer askan wi ak di leen sensibiliser ne fii laa war a jëm, lii moo ci rôlu couche bu nekk ci population yi, lii moo ci rôlu jigéen ñi, lii moo ci rôlu mag ñi, lii moo ci rôlu ndaw ñi. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, ñi ko war a def mooy mouvement wu parti bi. Bu ñu nee am nañ mouvement jigéenu Pastef, dañu war a fexe fépp fu ñu implanté wu, ñiy liggéey ci mobiliser jigéen ñi, di waxtaan ak ñoom fan nañu war a jëm ak lan mooy seen rôle ci développement wu réew mi. Te ñi leen ci féliciter parce que ñu ngi koy def fépp ci Sénégal. Mouvement jeunes yi def même chose. Mais structure de base u parti bi mooy cellules yi nga xam ne ci quartier yi nañu nekk, nga xam ne c'est le parti dans le quartier, nga xam ne mooy instance su parti bi gën a jege askan wi. Ñooñu aussi dañu war a jouer seen rôle. Donc ñu ngi féliciter ñi nga xam ne ñoo yëkkati lii, di rafetlu initiative bi, di nuyu imam nag Mourtada Mbuub, nekk koo xam ne ku ñu naw la ci xam-xam, waaye lu ñu ko gën a nawee mooy imam bu dégg jamono la. Te jàpp nañu ne bii réew mi laajee taxawaay, bokkoon na ci sénégalais yi nga xam ne taxawoon nañ assumer ne Dañuy défendre les valeurs, dañuy défendre la République, dañuy défendre le patriotisme. Donc ñu ngi rafetlu vraiment initiative bi, di ñaan lépp lu ñu fiy jëlee ci waxtaan bi mu nekk lu amal njëriñ ñi koy dégg, mais bu ñu fiy jugee mu nekk loo xam ne dañuy naan sami'na wa ata'na. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Jërëjëf maître, ma kàddu gi rafet na lool. Waaw, da si baax aussi tamit ñuy fàttali aussi engagement ak objectif bi nga xam ni Pastef moom la am, di ko rappeler militants yi ñu bañ a baisser les bras, parce que CC wax yàgg naa dégg nga naan objectif Pastef jël nguur gi moo si gën a tuuti. Donc bu ñu jël nguur gi rek yaakaar ni atteindre nañ lépp, dañuy soog a door. Incha Allah li nga wax ni si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu loolu weesoo, ñu ngi leen di fàttali le chef de quartier Maka 1 ñëw na, El Hadj Sidibé mu ngi si jotaay bi mu toog. Aussi di rappeler aussi la présence de l'honorable madame Fatou Kone Dione.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo boobu nga xam ne Yàlla moo ñu ko tànnal, te mooy nuyoo waa aljanna. Di ñaan li nuyoo bi ëmb ci jàmm ak barke ak yërmande, yal na ko Yàlla def ci yéen. Di jaarale nuyoo bi ci mbokk yi nga xam ne ñoo sabab jataay bi, di ci jiital Saxraan Fall, moom mi nga xam ne moo ñu contacté ba ñu mën a ñëw fii. Di ci jiital itam professeur Sidibé, moom mi nga xam ne dafa taxaw taxawaayu yonent yi, mooy jàngale. Moo tax xeetu yonent bi ñu tuddee ko ummatu iqra,